Maaleykum sama gars, j'espère que vous allez bien. Taskatu xibaar yi jàpp ne seen journée sans presse bi réussir na lool. Waaw, ndax bitim réew de, média yu mag yi ci àdduna bi yëpp wax nañ ci journée sans presse bi amoon démb ci Sénégal. Waaye ci biir Sénégal yaari wax a ci am mbàjjat. Wax bi njëkk moom mooy ci xale yi ci réseaux sociaux yi naan toog leen un mois sans presse. Bi ci topp moom mooy gouvernement bi, waxam yëpp mu ngi egsi ci fay leen lempo, amuñu problème ak presse bi, da ngeen a war a toppatoo seeni employé. Ba loolu indi mbiiloo mbaaloo ci diggante patron de presse yeeg ñii liggéey ci këru yéenekaay. Waaw, Amadou Ba moom dafa jàpp ne waxtaan moom faaw mu am ak ñenn ci société civile bi, ñenn ñu tuuti sax. Waaw, société civile bi lu ci ëpp ñu ngi doon wax ci Assemblée nationale. Assemblée nationale googu danañ convoqué ab waxtaan tey. Boo sàgganut ñu soppi règlement intérieur bi. Bu loola antuwut nag, boo sàgganut Ousmane Sonko du dem def déclaration de politique générale te Assemblée nationale bi ci tas la jëm. Moom Ousmane Sonko, ba mu jugee Kigali ca li ne coowu Mali dal na leen dara du lor Mali di jaare ci porox ndollub Sénégal. Waaw, Mbuur genn ak gaal moo fa yëpp 300 ndaw yu doon def barça mbaa barsàq, fab seen xaalis bëgg koo luubal, waaja teg nañ ko loxo. 170 millions de francs CFA la doon lan doon trafiqué ay faux médicaments, maanaam médicaments yooyu nga xam ne dañ koy copie, baaxut ci wér gu yaram. Wax ci wér gu yaram mooy hôpital Dalal Jàmm bi, utal nañ leen plateau médical boo xam ne dëppoon ak jamono te def nañ ci xaalis bu dul jeex, lu war a tolloo 80 milliards ca Touba def nañ ko ci l'hôpital yi ngir màggal gi bu yegsee nu mën a faj ñëpp ñi nga xam ne ànd na ak tawat. Waaw kay, waay, problème mu commission ad hoc bi doon def ci corniche bi, VDN bi, président Diomaye jot na kayit yi de. Ah waaw, baax na si journée bi dina am yeneen.